Maaleykum wa rahmatullah. Asas Afrique du Sud, Momar Talla Fall mooy nuyu ñëpp, di leen ziare, di balu ñëpp ak tey bal ñëpp ak yàlla nañ Yàlla boole jéggal barkeb Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla ci ndimbalam ak tawféexam, mbas mi nga xam ne moo lëmbe àdduna si, Yàlla na ko Yàlla jeexal fépp. Fii ñu ci toll tamit Sénégal, nga xam ne as tuut lañ ci njott ne moo ci des, Yàlla na ko Yàlla jeexal takk te ñu wàllu ko ñëpp rek. Xam naa bëggoon ñu waxtaan tuuti rek lu jëm ci wàllu situation wu dëkk ba muy Afrique du Sud. Xam naa di lancer alerte rek ci loo xam ne nii maanaam xëy na information national intelligence la, ndax nag am na ay avocats yu ñu liggéeyandool ba nga xam ne tout le temps dinañu xam danger yi ci fi muy féete. Donc may ñaaxaat Sénégalais yi, di ñaax sama bopp ne décembre yi na gaañi def gën a def attention. D'abord ci ñiy jóge ci àll bi di ñëw di jënd ci marchandise, nañu jéem a fexe ba xool bu baax a baax a baax nu ñuy jógee ndoo di groupe ndoo, kenn ku nekk di yor xaalis. Xam-xam nangu dàq na loolu. Ñi nga xam ne dañ daan ñëw Johannesburg di ut ci marchandise, nañ jéem a établir relation, xam ay compte banque ñi ñu seqal liggéey te wóolu leen. Na leer tamit, jël sa xaalis bi ko ab éthiopien mu daw ak moom ci fi jamono toll mën naa ñàkk. La ca des tamit mooy ku ñëw jënd si marchandise, yaa xam muy medical one wala tout, na nga am système bu xereñ ci noo koy toxalee tuuti tuuti. Ba ci donte da ngay liggéeyandoo ak un frère sénégalais tamit, na loxoom set ci sa jëflante ak moom. Parce que su fekkee ne tey maanaam da day jëflante ak moom ba noppi muy am ay doute, wala boog tey bu mu suy dox policiers yi arrêté leen, ñuy jàpp ne sénégalais bi dara ci loolu, yaakaar naa war naa mën a ñàkk ci suñ biir. Bon, donc may lancé waat appel bu baax a baax a baax a baax a baax gaañi, kenn ku ci nekk yaa xam ci sa yëngatu naka ngay jëfandikoo sa xel ba ci période fête yi moom ngay maximiser, ba ci ñi nga xam ne dañoo dëkk ci ay location, nañu moytandiku di denc xaalis ci seen biiri kër, wala boog di génne yenn lim yi ci loo xam ne nii dafay attirer l'attention des yeux. Donc loolu bëggoon naa ñu bàyyi ci xel, ndax it nag jamono moo toll foo xam ne ak situation de crise mondiale bi, ku gëmul Yàlla moom bëri na loo xam ne du ko seet. Bon, fi ñu toll nii nag, gan yi kese lañ fi dese, jàpp nañ ne ñoom ñoo yor dara. Maa ngi ñëwaat ci beneen ijo. Tax ma di ko wax tamit mooy am na situation boo xam ne mi nga prévaloir à Durban, foog dañ koy cëppal ci penc bi parce que ñoo ko seq. Man li ma gëm ci cadre Moodu, lii lijjanti seen i mbir ci seen biir lay jógee. An injury to one should always be an injury to all. Durban, ça fait presque 5 jours ba 6 mënuñoo lal au niveau de workshop. Pourquoi? Parce que waa réew ma def nañ ay montage, gëmloo waa MK Msizwe ne maanaam gan yi ñoo fiy jaay drogue, ndax loolu yàgg na KwaZulu Natal. Suñu demoon ba buur ba wax ci di wax ne étranger yi ñoo fi indi drogue beeg yooyu, di joxoñ Nigérian yi, ba rawatina mu am comité boo xam ne Nigérian yi dañ cay taxal seen loxo ci biir ngir bëgg a làqatoo yeneen gan yi. Man damay jàpp ne day jaadu ñun en tant que sénégalais ñu xool naka la ñuy mobiliser woo. D'abord ñi ngi masawu waa Durban bu baax a baax ci ñi nga xam ne vraiment jamono ji yëpp mënuñoo liggéey. Ñaareel ba tamit, c'est devenu plus grave parce que Adama Kandji bi nga xam ne moom laa doon jokkoonteel ak Habib Diagne, ginnaaw bi ñuy joxe information yi démb rek, am na looting yoo nga xam ne am na fa, ndax léegi dañ ne képp koo xam ne nii doo South African born, juddoo woo fa, donte da nga yore carte d'identité bu réew ma en tant que permanent résident wala passeport, day doon kee. Boo am ñu fa taxaw, soo jegee ñuy jéem a jël ay yet wala ay fetal ak yu kenn xamut. Démb commencé nañ di toj magasin yi, di sàcc ay chariot wu jàmbur ak bagage. Kon d'abord ñi ngi masawu suñu mbokk Sénégal yi nga xam ne loolu dal na leen. Bon, di ñaan am également sur l'ensemble du territoire national, su gars yi di jàng ci semaine bii, ñoo xam ci daayira la wala yooyu, ñu fasaale leen, mais également préparer réplique. Mooy lan? Mooy maa ngi koy discuter ak yenn ci avocats yi. Yàlla xam ne ne ku mel ni Irana interpellé naa ko ci. Bon, parce que legally is not acceptable. Kon il va falloir que ñu mën a am legal team boo xam ne donte ñoom tey sur le plan financier duñ ko matale, réew mi yëpp ñu àndandoo dajale ci loo xam ne nii dinañu mën a jël ay avocats yu dëgër këcc, ñu dem attaquer city council bi muy maye bi, parce que am nañ meeting buy am, mais daanaka déglu la mu yam fa. Mais il faut que la police comprendre ne maanaam prendre maanaam la loi entre ses mains, loolu loi daf koo dàq. Kon am na avocat yoo xam ne suñ leen mënee jël, dinañu mën a interpeller maanaam area commissioner bi, interpeller maanaam service militaire bu Afrique du Sud ak les autorités bañ xam ko. Bon, parce que nag man xaw ma lu dul une réaction spontanée. Boobaak léegi gars yi ñu ngi joytu di dugal ci groupe yi ne maanaam seen joytu fu ñu ko jàpp plan administratif, jàpp nañ ne ñoom fu ñu ko waroon a yëgal, yëgal nañ leen ko. Boobaak léegi gisaguñu une réaction. Bon, man nag li ma gëm mooy au sein de notre communauté bi dara doonagut woon dara, nga xam ne ku mës a gis oto bu jaune da ngay daw, ñu ngi soox ba tey jii di régler suñu problème. Kon nañu jéem a xool naka la ñuy mobiliser woo, di lancer un appel ci bureau exécutif maanaam ASAS Ak maanaam gaa ñi nga xam ne nii ce sont des bonnes volontés ba ci daayira yi. D'abord ñaan yi na commencé takkarnaase, ñu jéem a xool naka la ñuy mobiliser suñu dërëm ak suñu tànk pour que mu am une réponse appropriée. Ndax genre problème yi, ku miin Afrique du Sud xam ne yàgg na fa. Jamono yi ñu nekk Queenstown, on a eu des problèmes similaires. Mais il faut que Afrique du Sud nga xam mentalité bi. Donc il va falloir que gaañ ñi neewuñu nañ dem xeexandoo wala dara, mais nañu utiliser voie légale yi nga xam ne ni tey suñ ci jaaree dinañ mën a am gain de cause. Municipalité bi également waruñoo réagir en complice. Su fekkee ne tey maanaam dañoo bëgg maanaam étranger génn fa, nañ ko wax muy wax ju leer. Mais nit ñi mënuñoo yor seeni place di fay, jékki-jékki ay nit jóg rek di wax ne maanaam da ngeen fi def lii ak laa ci ay fausse accusation. Képp koo xam ne day yëngatuwul ci loo xam ne nii réew ma dañ koy tere, suñ la jàppee dañuy dem ak yow yoon. Lii mooy daal appel bi nga xam ne maa ngi koy lancé, na nekk maanaam élément de réflexion ci semaine bi. Ñu jéem a xool également waa Durban, ñu xam ne problème bi ñoo ko bokk ak ñoom. Ce n'est pas parce que KwaZulu-Natal la am, wala ce n'est pas parce que par exemple workshop kese la am ba bépp Sénégalais boo xam ne dafa nekk biir Durban doo sensible ci mbir mi. Du noonu. Nañu seet suñu xam-xam, nañu seet suñu dërëm ak suñu tànk, naka la ñu àndandoowee pour régler ce problème si. Yàlla ci Yàlla def nag ndimbal, sotti ci ndox mu sedd guy ci barkeb ñaan yi ak ñu mag ñu baax ñi nga xam ne moom lañ am Sénégal, pour que cette situation soit résolue le plus rapidement possible. Lii daal laa newoon naa attirer seen attention. Bon, maanaam di fàttaliwaat nag Afrique du Sud, bien vrai que coronavirus bi xëy na peut-être niveau bi mu doon toll wàññeeku na, ils sont à un niveau de 92% ci wàllu maanaam recovery, mais taxul ñuy fàttali gaañi mesure barrières yi, masque, raxas loxo, respecter réglementation bi nga xam ne moom la réew mi wax, te bañ a naagu. Lii daal mooy loo xam ne newoon naa naa xëy dellusi ko, mu nekk lu ñu bàyyi xel. Kaddu yi tamit fu ñu ko mën a jàllale ci réew mi nañ ko jàllale, mais ne ñëpp sensible ci problème mu Durban, ndax kat loo xam ne lii raam ci ñag ba la jëm te kenn xamul fu muy teeri ji. Fagaru àndandoo song ko day gën ba du dem di law ci yeneen i gox, ndax sud-africains yi ku leen xam-xam ne dañu am tendance di copier. Jamono yële ci ginnaaw lii waa MK6 def, defoon nañ ko ci ambassade du Nigeria, dem fa nii ak naa, mais terewul kenn ci autorité dafa génn yuuxu leen, ne leen ce n'est pas parce que am na ay Nigérians yuy jaay ay drogue que Nigérians yëpp dañuy jaay drogue. Donc day am loo xam ne su fa yeggee, il va falloir que à qui de droit mu jël ay responsabilités pour protéger ñi nga xam ne ñoom la war a protéger. Ñun nag au sein de l'association, li nga xam ne moo doon suñu modus operandi from the beginning, muy lan? Àndandoo ngir jëmm Yàlla gi, jàppalante ngir jëmm Yàlla gi. Tey seetaanuñu benn corps bu fa des, seetaanuñu benn Sénégalais boo xam ne dafa tawat soxla dem hôpital. De près ou de loin ñu ngi jokkonteeg mbokk yi ak am di jàmm yi di xool comment gérer la situation. Kon nag lii daal mooy li nga xam ne neewoon naa nañ ko waxtaanee. Su ko defee dans la semaine dinañ ci dellu si waat, jéem a xool ban move forward la ñuy def. Mais fii ak weekend bi moom nañu nësër lu jëm ci wàllu ñaan yi. Su dee ñoom sëñ Makhtar Bousso, ñoom sëñ Banda Seck ak ñoom jëriñ Mamour Sey ñu ngi koy dégg déjà, nañu tàmbalee ca loola en attendant ñu mën a xool la réponse financière pour mën a am maanaam legal team boo xam ne nii li ci war dinañ ko mën a def. Jërë ngeen jëf.